Parce que nee na.
Ku waxaat?
Jomaay.
Ci ndaje ma nga nemul.
Waaw, non, Jomaay moo ne ndaje ma nee na, te loolu ku ne la koy wax, ku mu dalal wax la ko. Mën naa xam ñu mat 10 nit, Jomaay bu leen dalalee day jéem a naan seen yur gi. Pastef, Sonko moo ma respecté wut, dafay jël nit ñi di leen xabtal ñi may saaga. Jomaay nekk na ak Sonko 10 ans, na wax ba xam Sonko mas na koo saagaloo nit moom. Lan moo tax kon Sonko mosu koo saagaloo kenn, mu gëm ne moom léegi Sonko day saag, day yónni nit ñi ñu koy saaga? Moom bi muy bind ci magistrat yi, kan moo ko sant? Bi muy saaga Marito ñaan mi, kan moo ko santoon? Yëg-yëgu boppam la. Bi mu saaga Marito, Sonko da ko ne waroo ko woon a wax lii parce que rafetul. Dégg nga, Jomaay bu waxee ne Sonko dafay wax nit ñi ñu koy saaga, loolu amul, man maa ko weddi. Xam nga lu tax? Jomaay ñetti yoon la mas a am ak problème Sonko, patriote yi, bu ci nekk décision personnelle am la. Benn bu njëkk bi mooy moo fal Samba Ndiaye, sénégalais yi jóg dal ci kawam, kooku décision personnelle am la, du Sonko. Ñaareel bi ci des mooy moo falaat maire boobu doo kon général, sénégalais yi jóg dal ci kawam, Sonko génn daan ne bu leen ko wax dara, bàyyi leen ko, maanaam mooy guddi gëm génnoon bàyyi wax may leen ñu oxygène. Ñetteel bi moo bindub leetaram folli ay dem booj fal Mimi, sénégalais yi jóg. Amul benn yoon bu mas a am ak problème sénégalais yi mu jóge ci Sonko, loolu na leer naññi. Te moom mi ngi jël am Bugaar Juufam teg ci wet gi muy saaga Sonko guddeeg bëccëg, suba ngoon. Kon bu amee benn acte bu ñu mën a teg ne kii day saagalu Sonko, moom mooy saagalu Sonko, mais Sonko mosu ko saagalu. Loolu dafa war a leer naññi. Ñetteel, ñaareel bi ci des mooy Jomaay nee na Sonko da koy manqué de respect.
Fu mu ko waxee?
Ñëpp la koy wax ci gàttal. Man Jomaay lu mu wax man dégg naa ko, maa ngi ci biir di. Jomaay benn affaire rek la bëgg a ŋànk téye, mooy bi ñu toogee ci sommet bi te Sonko wax ne chef d'état africain yi nañ jël seen responsabilité ci franc CFA. Jomaay dégg naa bi ñu jógee Embalo da ko ne sa premier ministre bi respecté wu la, mu ŋànk loolu, mere ko ci. Dégg nga, Jomaay nee na Sonko day taxaw ci nit ñi di wax ay wax yoo xam ne ak di def ay manière. Xam nga Jomaay maanaam di def ay manière, ah, di respecté wu ma daal. Nee na looloo ko naqari, da koy diir mbagg moom. Nee na looloo ko metti ci Sonko. Xam naa nag waroon naa yëg ne ak nee na waa Pastef duñ ko woowee président, duñ ko màggal. Xam naa dafa bëgg ñu koy wax presse héritier de jam de njaga ñaaw, maanaam yooyu daal. Xam nga fa gars yi waxuñu ko loolu. Ah, xam nga nee na moom daal nit ñi respect bi ñu ko war a jox dafa des daal. Moom loolu lay wax. Nga xam ne Jomaay yow loolu loo ciy dégg saa ñoogu mooy nit ku matul kilifa, parce que kilifa dëgg dafa war a defaru ba ay affaire de personnel.
Allez-y.
Affaire de personnel. Yaa ngi may dégg? No xaaral, affaire de personnel doo ci taxaw. Sonko boo ko laajee loo jotee ak Jomaay, bureau politique laaj nañ Sonko loo jotee ak Jomaay. Xanaa xamoo bureau politique Sonko lañ njëkk a dem, day wax justice bi, martyrs yi, ñi rapport épinglé te ñu nekk suñu biir, vision bi ñu joxoon sénégalais yi, comprendre nga? Sonko yii lay wax. Boo laajee Jomaay mu naan niñ may xoolee, ni may woowee, ni muy toogee ak man, yooyu lay wax. Moom mooy affaire gone, ay wax yoo xam ne maanaam yépp ci sa jëmm ji lay dellusiwaat. Te gis nga Jomaay li mu war a xam mooy 18 millions sénégalais yépp moom dafa war a xam ne ñooy patron. Du sunu buur, du sunu sang, sunu serviteur la, mais nekkul benn waay boo xamante ne dafa war a nekk ne nongu sunu kaw. Te gis nga nit bu la Yàlla yéegalee, Bassirou Diomaye, wàccey sa yéeg. Waaw, bu la Yàlla xasee ba yéegal, booy wàcc yaa ngi yéeg. Waaye bu la Yàlla yéegalee nga mel ne kuñ daakaane gën a ak say mbagg, day mujj da ngay soof nit ñi. Te danaa la wax benn affaire, xaaral ma wax la rek. Non, may ma foofu point boobu rek, soxna bu ma ñëw, comme émission bi xaw naa am tuuti heure. Gis nga Sadio.
Non, heure baa ngay dem.
Waaw, may ma ma yeggale lii kon, may ma ma yeggale rek, parce que Diomaye day jékki-jékki wax wax yoo xam ne du ko teg fenn. Parce que bu waxee ne Sonko respecté wu ko, léegi moom nañ ñëw ci digganteem ak Sonko. Diomaye, est-ce que xam nga ne tey danaa la defal révélation yu bari? Bi muy delloo Ousmane Sonko secrétaire général parti bi, waxu ko ko, Sonko ci télé bi la ko yëgee. Moo tax ku naan Diomaye du war Sonko, waroon na ko bu yàgg ba, ndax ko la dénk secrétaire général parti, nga dem ba noppi ci def sa discours à la nation ne delloo naa secrétaire général parti bi te waxoo ko ki la ko dénkoon, du respect. Diomaye bi muy dàq Sonko dafa jël Cheikh Tahirou Fall, nga xam ne moo ko doon jàngal alxuraan, di nit ku dëggu, ko am xam-xam, mu dénk ko Diomaye. Diomaye def ko conseil. Bi mu koy dàq tàgguwu ko, Sonko ci nit ñi la ko yëge. Dàq ak Salimata Dieng, Sonko ci nit ñi la ko yëge. Dàq ak Pape Mada Ndour, Sonko ci nit ñi la ko yëge. Ah, loolu respect la ci entre Sonko ak Diomaye.
Jomaay bu fekkee day wax ne dafa respecté Sonko, nan ngay waxee ne yow Sonko yaay mooy sa xarit bi nga gën a bëgg, nga jël noonam bi mu gën a bañ teg ko sawet na mooy sa ndey dikkee? Loolu manque de respect la. Ma wax la beneen révélation, sunu meeting bii nu mujj a dem.
Waaw.
Le 8, Jomaay dafa waxoon Sonko, dafa wax ne day ñëw ci meeting bi. Bi mu ko waxee ba mu neex ko, mu jékki-jékki daal ne waaw, léegi daal du ma mën a ñëw parce que épidémie bi am Sénégal, ah OMS wax ko, su ma fa ñëwee day mel ne damaa irresponsable. D'accord, mais yow ci même semaine boobu dem na ci marathon bi, kii bi, armée bi, Soldats yi, 5000 hommes wala lu ko ëpp, mu dugg ci seen biir.
Soldat yi.
Xanaa épidémie bi daa jeex. Loolu mooy manque de respect Jomaay. Jomaay moo gis nga Jomaay, dama lay wax benn affaire fii laa koy wax. Jomaay du woo Sonko téléphone, Jomaay du kaf ak Sonko, Jomaay sequt ak ma ne la Jomaay laa wax ak Sonko amuñ benn vie buñ seq en dehors liggéey.
Ah pourtant dañuy ànd di régler di
Lijjanti na ba du wax ak moom, du kaf ak moom, du ko seet, lijjantiwu ko. Man maa la wax lii tey, Jomaay Fay.
Ça va, doo wax président.
Man jom politique laay wax, par sama parti bii laa toog man Pastef di wax, waxuma ak président, Jomaay laay waxal. Gis nga moom, ah déglu ma bu baax rek, wuyu ma. Est-ce que xam nga ne sooy bu est-ce que xam nga ne Sonko xamul ku ñuy fal ci Sénégal ak ku ñuy fole?
Waaw, mais mayel kii mu laaj.
Jomaay sequt ak moom loolu. Waaw, sequt ak moom loolu. Li leen gën a war a jox nag Jomaay moom ci lijjanti mbooloo la nekk, nu mu leen attaqué. Biñ àndalee Marie Rose, ku mu jël? Alpha Thiam. Alpha Thiam, lu tax ngeen doog a gis Pastef di def passation de service, jël ay car luye fu ney car, jël ngan di saal feesal ko del, parce que président da koo fal, mimi ne ko président mbooloo la la soxla. Bi muy def passation de service day wan président ne ko man yor naa mbooloo, juumoo ci fal gi. Jomaay ci boppam la ne mu leer naññi. Waaw, kon yéen Pastef bu leen neexee ngeen nekk fi di salaatu wa salaam ak di maslaa de, waaye man de maslaawuma ci kuy coup d'état Sonko. Damay lànk ba tëdd ci suuf nag. Waaw, dara jotuma nag, maa ngi koy wax fii.
Ok, léegi waxal.
Feebaruma, awma benn maladie, maa ngi faju bu baax, awma benn problème te yor man awma benn oto bi ma yor 100 million laa ko jëndee ngir bëgg oto bu am sécurité. Dara jotuma nag. Waaw, kaso dong ngeen am te ragaluma ko man. Mais man moom fii léegi yéen a ngi taxaw jël tànk yi ngeen jël mooy tànk war Sonko, jël naa sama bopp, damay xeex ak yéen. Waaw, duma ci ànd, danaa ko dénoncer fu ma man ak nu ma ko manee. Waaw.
D'accord.
Waaw, loolu na leer.
Léegi man question bi ma bëggoon laaj rek. Bi ngay tàmbali si biir wax dama dégg franc parler bu ñu boo ñu présenté ci Ousmane Sonko. Itamit nee nga député yi Diomaye daf leen def président daf leen def ci sac. Maanaam daal muy waa.
Da leen a nax, maanaam da leen a nax, da leen a woo ba ñëw mu mel mu am wax yu mu leen wax bëgg ñu waxal ko nit ñi.
D'accord.
Bàyyi ko mu yeggale.
Waaw. Léegi daf leen def ci saak.
Waaw, loolu laa wax.
Ñaareel bi mooy kon su ma déggee daf mel ni Ousmane Sonko dafa am lu ko président Diomaye di naral. Mu mel ni Ousmane Sonko li Sandiogou wax xëy na dañ ko bëgg a nax. Léegi ci veille bi ñooñu rencontré nañ Ousmane Sonko, Ousmane Sonko yëg nañu dañuy dem ci président.
Waaw.
Léegi lu tax Diomaye président ak Sonko nekk ci bras de fer muy bàyyi njabootam ñuy dem palais?
Non, mais am nañ droit parce que ñoom ñaar ñoo ko séq. Sañ na maa dem ci Sonko man waxtaan ak moom ne ko loo jotee ak Jomaay ak lu ma ci xam, mu wax ma ma dem ci Jomaay, sañ naa ko. Mais liñ sañul mooy li nga jëlee ci Jomaay nga bëgg koo sensé. Man awma problème boobu.
Sonko xam na lu ñu fa jëlee.
So loolu daal wóoruma, mais liñ bëgg a wax askan wi moom jëlee wuñ ko fa. Jomaay moom ci li matt la matt te bàyyiwut arrièreul. Waaw. C'est que ñii dañoo xamul ne Jomaay bana Pastef bu yàgg ca bàyyi démb ya.
D'accord. Léegi beneen man beneen man bëggoon naa koo laaj nga waa léegi baal ma, beneen bëggoon naa ko laaj.
Ci boppam la ne. Léegi nag waaw.
Yow bokk nga ci Sénégal yi nga xam ne bi ñu ne dañoo tànn Diomaye président, bokkoon nga ci ñi nga xam ni doon nga def li nga xam ne mooy campagne bi. Yëgoon nañu ne demoon nga ci famille ci ay waajuram, def nga ci ay actes yu am solo.
Waaw. Jomaay sama xarita.
Ñëpp mën laa nangul ni mënoon ngaa def benn médiation entre président Diomaye ak Ousmane Sonko.
Sama xarita de barke akay sama gaayin.
Léegi waa d'accord, léegi loolu lépp léegi léegi li nga xam loolu lépp.
Mais am na loo xam ne du ma ko nangu. Waaw.
Léegi lu may Cheikh Bara ne waroon na nekk benn médiateur boo xam ni yow ni nga mën a jël sa téléphone woo Ousmane Sonko, mën a ñaan audience président recevoir la comme sa xarit la.
Du ma recevoir, du ma recevoir.
Lan moo tax léegi doxoo léegi lan moo tax doxoo nekkoo du jox jàmm seen diggante?
Waa léegi foofu nga juume nag, gis nga Jomaay.
Waaw, du sa xarit.
Jomaay daa maa xam ma xam ko, mu xam sama jabar ma xam jabaram, mu nekk sama nit. Gis nga biñ koy jàpp kaso, mu werte mi mu sol gara xaftaan boobu maa ko ñëw jox ko.
Waaw.
Bi mu nekkee ci kaso bi ñaari yoon toog rey naaw nag togg ko dem yët ko.
Ak non, du ma wax yeneen, damay wax lépp. Man xam naa li ma war a wax ak li ma war a wax.
Loolu léegi lan moo tax waroon nekk?
Jomaay bi mu nekkee candidat, man moo jël ñaari rakkam ak docteur El Mansour Diop ak man ak Khoureychi Thiam ak samay benn délégation, sëñ Mamor Mbacke bu Amérique, ñu dem ba ca baayam. Man maa yëgal bàyyee Jomaay ne ko candidat, Jomaay candidat la, te Jomaay man la yónni woon ma waxe ko. Waaye Jomaay bi mu faloo ak léegi, ni mu bàyyee ñi bëgg Sonko ñëpp la ma bàyyee waale. Man Jomaay damaa dégg mu def loo xamante ne man lii lépp gisoon naa ko de. Laajal Omar Gueye, billaay dama ko daan jëwantu ci suuf. Jomaay damaa yëg ñi ne
Voilà, ñëwal, continuer.
Jomaay damaa yëg ñi ne daa dem ka daa dem Njagañaaw. Bi mu demee, famille am war koo rencontrer. Protocole bi ñëw ne li famille bi léegi dañ leen a dajale ci benn salle, ne famille bi bu duggee da ngeen di jóg taxaw, bu toogee ngeen toog. Léegi kenn mooy wax, lii lay wax, nii lay waxee. Président ñëw, famille bi jóg taxaw, mu toog, gaa yi toog, ñu jël kàddu jox ko président, jël kàddu. Ma ne Mbateb ONC say mbokki bopp.
Ay mbokkam.
Sa kër bàyyi, sa mbokk yi bopp ngay dajal def lii. Ma ne Jomaay buy xool sénégalais lam daar lu muy gis. Ma ne danaa ko ñaan audience, dem ne ko Jomaay, nguur du dara, bu mu la tee doon ka nga doonoon. Yow nguur ci mbedd mi nga ko fore. Waxoon naa ko Omar Gueye, ne ko nguur ci mbedd mi la ko fore. Omar Bamba Diop laa ko wax, ne ko Jomaay nan ko seeti. Nguur Jomaay daa dox ci mbedd mi doo nga for ko, na ko yoree ci mbedd mi, na nekk sénégalais président bi gën a wàcc. Bu ko defee mu yéeg.
Waaye léegi yow mënoo yor galaas.
Xaaral rek, dama doon xaar man Jomaay dem yorum xar di ko fees, wala ñu seen ko mu yor ay forcetam di lakk ay yàpp wala yooyu. Waaye ni nongu ca kaw, jàpp ne yow kaway sa wàll, ku nekk ci kaw kaw dëkk.
Léegi yow jàmm ji daal, jàmm.
Waa, déglu ma rek.
Yow mënoo koo
Waa, xaaral ma wax la. Ba ma demee bëgg koo wax loolu, Jomaay fu ne wër naa ko fa, mënuma koo gis. Jomaay kuy am ak moom jàmm, gis nga tey mi ngi doog a dalal waa Pastef bi mu demee ba jaaxle. Waaw, mi ngi doog a nangoo dalal waa Pastef. Jomaay du toog ak ku bokk Pastef. Man maa la wax lii.
Cheikh Bara.
Léegi nooy doxee jàmm?
Waaw, Cheikh Bara, léegi yow dañ laa dégg nga wax ni que dara jotuma, dama wér pëlëg.
Waaw.
Sama oto.
Dara nekku.